Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Ousmane Dramé pour le réveil des consciences. Dañu des woon rek di am aw naqarit yi dëkke aw tiis, te lii fa mu jëmee ci musiba la, ci musiba. Te bu ñu waxantee dëgg, bu ñu waxantee dëgg, gisagu ba benn solution boo xam ne am nañ ko ci. Daanaka bi ñuy jàpp jàmm di jàpp di jaay, daanaka bi De Gaulle jukkee di joxe indépendance, daanaka bi ñu colonisé diñu bayloo gerte, daanaka it suñ alal ji nga xam ne am nañ ko ci géej gi ñu jël yóbbu, liñ fi am ci or ñu jël yóbbu, lépp loo xam ne am ressource minière ñu jël yóbbu, te mosuñ ci am solution. Kon bu leen foog ne solution bi yomb na, solution bi yombut. Ñi war a taxaw lijjanti ko muy le président de la république, amul caractère bi, amul xam-xam bi, amul fulla ji. Ñii ànd ak président de la république dañ koy wéttali, dañ koy wéttali, waaye seen biir képp mu leen fa bàyyi. Ñoom wóor na leen ne amuñu ci pexe, ndax mbir mi dafa yàgg. Waaw, góom boo xam ne am na 300 at, ku xëy na mën naa ko wéral, waxoo dëgg. Dama ne kan xoolaat suñu bopp. Kii dafa nekk problème boo xam ne problème mu nation bi la, mu nekk problème boo xam ne c'est un problème commun, tout un Sénégalais doit réagir. Ak noo ko mën a faje ak loo ca mën nga def ko. Yu mel nii am ci àdduna, Nations Unies xam na ko, moo tax mu prévoir nu ci article 35 bi pour askan wi jóg fipp di jënti seen bopp. Dama ne xool leen mbir mi ba mu tàmbalee, wax naa leen ko ba tey. Tubaab bi bi muy jël si Sëñ Tuubaa, ñetti tubaab nekku ci wala ñeent, te ba mu koy jëlit amul kenn ku ñemee yëngatu. Fii la tubaab bi jël Alaaji Maalik téye ko Tiwaawan, dëkku fa, boole ko ko fa ba fa la ko Yàlla moom mu toog fa. Cheikh Omar Fouti anam kenn xamul fu mujje ak tubaab bi. Daara ji woon ci Pire gis ngeen ko, tubaab bee taal lépp, taal Kajoor, Bawol ak Siin. Yii il faut ngeen xam ko. Bu doon tey sax nu mën a wax, waaye suñu maam amuñu woon solution, suñu baay amuñu woon solution, ñun ñi day làmbatu rek. Kenn ku ne nag xam na ne te wóor na ne boo jëlee yat, ñun ñëpp ku ne yoru yat, yat ak boitu almet, nu nangoo ànd dajaloo bañ a diglu ma Sàmba ma Demba. Xalifa yi sax kenn ku ne xalifa bu nu jëlu yat daanu moom suñ bopp, wala nu xam fu réew mi ne ak ban situation ci lañu ne. Waaye mafia bi ko yoroon moo ko yor ba nëgëni, na tubaab yi daan doxale la ñuy doxale ba nëgëni. Kilifa yi diine yi ñoo tubaab bee ànd ak gouvernement bi ñoo fi ne, ñoom soxluñu indépendance. Li ñu bëgg daal ne Yàlla bàyyee ak penku bi, ñu jullee ko jaamu Yàlla ak di ñaqi jariñu won ginnaaw tubaab bi. Tubaab bi tibb bi yóbbu. Boobaak léegi yàgg na, xam ngeen ko, du ngeen di dof. Yéen xale yi bu ngeen jógut ànd ak seeni baay, ànd ak seeni ndey ak seeni jigéen, kenn ku ne damm kurtee, nu jubal présidence de la république direct ak lépp loo xam ne France moom na ko, nu romb ko, nu fexe ko maasale. Tant que defu leen loolu, solution du maanaam daane bala ngaa togg dangay taxan am cin dugg ñëw togg. Boo xawul fu matt mi ne doo taxan, boo yore cin lu bënn doo togg, te booru ndugit doo togg. Lépp nag xam nga fu mu ne, lépp xam nga fu mu ne. Matt maa ngi ca àll ba xam nga ko, ndugg maa ngi ca marché ba xam nga ko, boo togg duggal ci waañ wi togg, lépp xam nga ko. Waaw, fulla nag mooy jaay Dakar. Dama ne bu ngeen jógut, bu ngeen jógut yéen, dama ne xalif généraux yi kenn ku ne na nga bu yat te xare Badar, xare dama ne xare Badar yonent bi daa génn, wut xalifa yëpp a génn, ponkal yëpp a génn.
Saaba yi génn ku ne yoru yat. Pourquoi nu bëgg a nangu suñ réew mi, suñ xalif yi ne kenn du ci du ma yoru yat ak bu leen ko bàyyi ak muñal leen ko? Dama ne xalif yi ni génn yoru yat, bëkk ni yi génn yoru yat, daayira yi génn yoru yat, les travailleurs génn yoru yat, le syndicat yoru yat, étudiants yi yoru yat, donga yoru yat, ku ne na yoru yat. Yat ak boitu almet. Billahi buñ ko yoree kenn ku ne yor ko, gendarme yi yoru yat, armée bi yoru yat, bañ a hypocrite, alkaati yoru yat. Mun ko defee 24 heures, 24 heures hymne national bu bees daanu ko am. Waaye tant que nag yéen a ngi toog bàyyi le même système di continuer, daañu leen posé par benn wala ñu jàpp leen par kenn. Waaw, lii Macky Sall def nag ci Barthélemy xam na li muy def de, Macky xam na li muy def. Waaw, mën na ko yàq lu bari nag, ndax Ndakaaru gépp danaa nii mu def booy bi jaaduwul. Ba bu élection dikkee bu ko sàcc ñu ne Barthélemy campagneul dafay nekkoon nangam nangam, ñu sàcc élection yi. Bu fekkee ne Sénégal ay nit la ñu dem dinañ leen naqare, boo te jotee ñu mujj woteel Barthélemy. Waaye mbiru du aw carte, déedéet, Sénégal du aw carte. Sénégal xepp ak cour, règlement de compte yi am ci réew moomu na Rwanda defoon, bu ngeen moyul du ñàkk de. Waaye amuñu fit ba nag, amuñu xel ma, amuñu technique ba, ay yambar lañu. Ñun dama ne keroog Sénégal képp laa gis ngay tifli nit mu di ko diwoo ndaxum njaam, nangu ak njaam ràmba ak ñooy xaax tëf nga diw. Sénégal képp laa ko gis, amul menn réew ci àdduna moo tifli nit te defante ko ak yow ba mu saf sap. Xool américain bi dem nga tifli ko, dabalu anglais tifli ko, dabalu français tifli ko, dabalu chinois tifli ko. Noo ñàkk jom. Ñun daal booy ñu toog rek bàyyi Macky Sall mu taxaw suñ kaw di gaan, waaye def nu ab duus. Waaw, armée bii moomu leen ko, armée française du Sénégal, français moom armée bi. Amul benn officier, benn kenn rek ci ñoom ku ñemee yëngal dara. Waaw, 70% armée bi sax Ousmane Sonko lañu àndal, waaye amuñu bunt buñ jaar. Alkaati yi di leen dóor, di leen dóor ak duma, seen liggéey la ñuy def lañ wax, seen liggéey la ñuy def, mooy seen liggéey mooy duma leen, moom la ñuy def. Alkaati yi booy mooy 60% yi Ousmane Sonko lañu àndal, mais nee na seen liggéey bi leen sant mooy dóore, dañuy duma ak di tëje yépp lu tubaab bi samp teg la. Te ku dib Sénégal yi dara wumpu la ci, ba leen kilifa yi diine yi yëguñu lu xew, ñu leen gën a xam li xew. Billaahi wallaahi ñu leen gën a xam li tënk réew mi, te seeni maam la tàmbalee ba agsi. Il faut rendre le témoin. Waaw, relais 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 moom la daw ba ak joxe témoin bi. Ku fi toog da ngaa téye témoin, sam xele nga ca kan koy jox. Ki war a jël témoin it mi ngi préparé nu mu jëlee témoin bi ba mën a dëbb mbuuraakeem. Mbir maa ngi noonu. Dama lii mu leen ko lijjanti. Bu ngeen demee élection nii Macky dañ leen duma duma yu metti, bàyyi leen bu nga xam ne day yàq xelu nit ñi, parce que yoon wi ngeen jaar du foofu. Sénégal soxlul ay carte, mais ay cours la soxla. Wax naa leen ko bu yàgg, depuis 5 at a ngi juróom benn ma di leen ko wax. Sénégal règlement de compte yu bon moo fi ne, yu garaaw moo fi ne. Tey bu guerre civile amoon, bu guerre civile amoon Sénégal tey, ku sant Mbàkke dee rek, ku sant Mbàkke la rey, ku sant Silla dee, ku sant Silla la rey, ku sant Jóob dee, ku sant Jóoba lay rey. Tey guerre civile amoon Sénégal nga gis ci waawoon kër yi, biir kër yi kilifa yi ngeen dox ñooy reyante d'abord, ndax keñaan goo xam ne nekk na ci biir Sénégal yi ak warante yoo xam ne yàgg na, ak mer moo xam ne ca kenn xamul kañ la woon. Lii ma leen wax, bu guerre amee laa la wax de, yéen kenn ku ci nekk yëral sa kër, ci ubbil di yër sa doomu bàyyi dana dugg ci kër gi yor aw yat di la wër yow wala fetal. Jóg leen ngeen lijjanti réew mi. Ca assise nationale yi waroon waxtaan, nangu leen ko. Macky di éclaté ko ba pare ngeen wañ ko jox ko réew mi. Moustapha Niasse bokkoon ci di ci daw xëy anam ba mu amee nguur la wane ginnaaw. Bu ngeen jógut ci réew mi, Toog fi sax daganul. Bu ngeen ci mënul dara, génn leen daw. Ab ragal day daw, ab doqot day daw. Jóg leen tàbb ci gaal gi dee benn yoon. Ñun ñi nag ne ci àll bi, danga bu ngeen yaakaaree ne daañu leen dundal lépp un demi siècle di leen dundal ba pare yor réew mi, yor leen tekki, bu ngeen yaakaar ñu ñooy ñëw wutu yet di leen xeexal, torox ngeen. Suuf sépp Yàlla ko moom, foo toog am fa sa lislaam. Yéen ñi ci àll bi, bu ñu góorgóorloo na xaalis bi génn, bu ñu góorgóorlu tey leen seen xaalis, bu leen yónnee dara, toog leen ci dëkk bi. Fii jàmm fi nekk, lu waay bëgg am ko. Du daw de. Booy ànd ak koo xam ne xamul lu muy xeexe, nga dem di ko wallu ji, da ngay dee yow, da ngay faatu. Sénégalais boo jox 10 000 ak saako ceeb, lu mu jàppoon dana ko ba, ndax xiif ak gore di. Lii ma xam ngeen ko, yéen a ma gën a xam. Su ma tuddee seen sëriñ si nag, ngeen tàmbali naan moom sëriñ bi ci la bokk, ah sëriñ si ñooma. Ndax Macky Sall fu mu jaaxle ci noonu ci sëriñ ba lay dem. Macky fu mu jaaxle ci noonu ci sëriñ ba lay dem. Tout récemment gis ngeen bi ko jekko wër ko ndoom ba yëkkati ca kaw, yëkkati ba ca kaw, war koo xamañ. Macron digle yable sëriñ si dégg dikk ne bismillah Rahmaan, dañoo bëgg daal ngeen nangam nangam, ñu doon ay dof. Ku ni tëf li ngay diwoo doo nit, xaax tëf nga daal di yiw. Ñooy ñoo bon, nun noo bon. Waaye damaa fi lii dañ ko mérité. Macky Sall daal Yàlla ko yabal, mu war noo mbugal. Macky Sall ci liggéey suñu borom la ne. Duma yi ñun ñi duma ak taxaw di gaanuwaay ci suñ kaw, te mënuñu tey ci génnam bii. Réew mi amuñu lu lekk, amuñu lu naan, mu jënd avion. Amuñu lu lekk lu naan, mu jënd bato. Jëndi woon ci géej gi lépp, gis ngeen ko, lépp yóbbu nañ ko. Oro saaba dollar bi gis ngeen ko. Ca jamono yi jëkkee suñu maam bu jàpp surga daf ko naan xëyal ma, gontal sa bopp. Boo ma xëyalee, boo añee ba noppi, ñu julli tisbaar, nga dem ci say tool. Ñun ñu jàpp ab surga muy France, ñu di ko liggéeyloo, mu ne 10% la leen jox, jël 90 yi, ngeen nangu ko, te ngeen ne jàng ngeen. Yéen a bon, barke Sëriñ Bamba noo bon. Moo tax université bii ab seringue du ko defar. Université bii du yàgg mukk ba am ay comprimé, comprimé, comprimé donc bu faj bopp bi metti, du yàgg bu ngeen defar ko. Ak njaam nag mëne su cee dëkk, ak njaam mëne su cee dëkk. Ba tax bu ngeen jógul ci seen bopp, fexe leen ni génn réew mi, bàyyi ko tubaab bi. Waaw, Guinée dem na, Mali dem na, ñëpp dem nañ. Mauritanie mi ngi développé bu baax a baax a baax. Ñun amuñu lu ñu lekk, suñu doom sax mënuñu leen a jàngal. Sa jabar tëdd wopp, amoo foo ko yóbbu, ah amoo foo ko yóbbu ñu seet ko, muy jooy guddi gépp ne ci sa ginnaaw. Ngay am ponkal war a buddi ab xer wala buddi ab xer waa xuuti Macky Sall, ah dem di ñaan du jéeg di njabartu ji, ñoo bon. Waaye mbokkaale gi ci réew, mbokkaale gi ci réew mi, Yàlla moo yebal Macky Sall. Macky di ab yonent nekk ci nun, dina domp ko duma, te amuñ ci ay pexe, amuñ. Xoola dëkk Dakar, juddoo Dakar, bëgg a wote mairie, ne damay dem fee, ñu ne doo génn kër sa kër yow. Kii da tëye doo génn sa kër, bu ko neexee carte yi ndeysaan da koy xotti sànni. Nekk leen nit, yéen a ko tey. Mbir mi kuur la, boytu almet ak ku fit. Waaw, kon nu bokk di jéggul te ñaan jàmm. Jàmm doogal bëgg ci réew mi nag, jàmm rek a war a am it, te jàmm dana am par force, ndax foog ngeen jóg par force, par force da ngeen jóg xeex, par force laa wax ngeen jóg xeex. Waaw, bu ngeen góorgóorloo ba jekk, dama ne armée bi nañ teg fële fetel yi jëli kuur, ñun ñëpp nañ ànd. Dama ne règlement de compte bu amoon da gis capitaine bu dóor bal ab lieutenant. Règlement de compte bu amoon, dama ne bu amee da gis sëriñ boo xam ne Tiwaawan lay déparé wuti Touba ak i bombam. Da gis ku jóge Touba ak i nerviem wuti Thiénaba wala mu wuti Tiwaawan, parce que l'islam bi du dëgg, ab seddoo la. Dama ne kër Baye Ñas tey bu guerre civile amoon ba nga xool ëtt ba, Da nga fa woon ni téeméeri sant Ñas faatu foofu, te ñu sant Ñas leen di rey. Kenn waxante dëgg, wax li fi ne. Waaw, ay fen nag lu mu jiitu lu ne la bi meññi du doon lu baax. Waaw, kon may jéggul te ñaan jàmm. Am jàmm dong lañ bëgg, mais dafa lu dagan, fayu dafa dagan. Jàmm dong lañ bëgg, mais fayu dafa dagan. Te yéen xale yi torox ngeen, parce que ñun ñoo seeni bàyyi te amuñu jom. 10% yëpp ñoo ko négocier ñun seeni bàyyi. Ñun seeni bàyyi 40 ans yii lu fi tubaab bi buddi yóbbu rek noo ko jox. Ñoo ñàkk jom. Yàlla na Yàlla sutural, Yàlla na Yàlla sutural. Mun ñoo bañ di ñaan, foog nuy ñaan. Man la Ousmane Dramé bu la réveil des consciences.